Delloo ci histoire 18 wala 19, bu ngeen xoolee ci archive da ngeen ko fekk. Gàmmu googu sax dañoo mujjoon dañ ko dindi, dañ ko tere woon ba gàmmu gi defatuñ ko woon ba peste bi jeex, ñu door ko tàmbaliwaat. Loolu kon lu yàgg la. Sëriñ bi wax ne dañ ko indil café, mu dikk, sëriñ bi ñaan ci café gi jox ko, ne ko naan ci, jox ci soxna si, jox ci dawkat bi, ñoom ñetti ñëpp ñu naan ci. Tubaab bi nee na fa ba peste bi jeex, ba muy dellu France, ñëwaat ci sëñ bi sant ne ko kenn faatuwu ci ñoom. Te peste bi àggoon na foo xam ne moo gënoon a tar lii. Bu ngeen déggee sëriñ bay jaxat di ko wax naan ko waxal nag ci mbas mi sa nit ñaa ngi jeex. Dem da ci ba ci biir wax ji mu naan ko bu ab sàmm nee cell jur gépp jeex, bu jur gépp jeexee lu muy sàmm. Kon ba ñee dëddu kër bàyyi ko ndey di wut di ñëw wutug mucc a tax mbaa kon lu ñu wut si. Kon ba suñ borom dogalee mu war a jeex, Sëriñ Tuubaa ñaan ci mbas ma daal tàggoog jëpp. Kon ni ñëpp dal xel ci ñaanu Cheikh Modou Mountakha te tënku nag ci li nga xam ne ñi fi Yàlla suñ borom wàccee ci kaw suuf muy médecin ñu ngi koy wax. Lépp loo xam ne xam nañ ne lu mu laaj la ñu war koo def te diglu digal ko nit ñi, na nit ñi nañ fexe ba tënku ci. Sëriñ baa ngi koy sant ñëpp. Kon loolu mooy fa ci sëriñ bi nekk.